Daleen jàmm mbokki internet yi ñuy seetaan Sunu Actu TV. Animateur TFM bi di Pape Cheikh Diallo moom ak ki nga xam ni moo di Gabrielle Kane nekk benn nit koo xam ni dañ ko ràññee bu baax a baax ci coowal Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di Adji Sarr. Ñoom ñaar ñooñee di Pape Cheikh Diallo ak Gabrielle Kane nag, ñu bëri ci Sénégal yi ñuy sikki sàkka mooy ndax dafa am loo xam ni moo xew seen diggante am déet. Ginnaaw ba nga xam ni gis nañu leen ci benn soirée ñu ci ànd mel ni ab couple, waaye ginnaaw boobee nag ñu gis ki nga xam ni moo di Adamo di ci def vidéo. Boobee nag ginnaaw ba mu génnee doon na ci wax ci neexoo bi nga xam ni neexoo nañ ko ak jubóo bi nga xam ni am na seen diggante muy Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ni moo di Gabrielle Kane. Ginnaaw boobee nag ñu bëri ci Sénégal si dañuy ñaaw njort ndax ñoom ñaar dañuy waaj a bëggante am déet ak ki nga xam ni moo di Gabrielle Kane, moom mi nekk benn femme boo xam ni nee na ci li muy yëngu mooy xeex ak yelleef jigéen ngir jigéen ñëpp mën a dund dund bu teey fii ci Sénégal ak àdduna bi yëpp.